Seetaan muy nuyu particulièrement kenn ku nga xam ne démb, wax fa dëgg neex Yàlla, témoignage ba am solo def ci matinal bi, Abdou Aziz, archiviste sa Saint-Louis. Wax fa dëgg neex Yàlla, daf ñuy suivre fajar gu jot. Jaajëf yow ak sa collègue yi ngay liggéeyandool yëpp. Ñu leen di jaajëfal baax ndax seen dose matinale ñoo leen koy jox altine ba juma 6h30 ñu ànd ak yéen. Waxtu yu jotee nag dañuy jàll ci yéen kaay yi xëy fësal. Doore ko yéen kaay groupe des médias di La Tribune. La Tribune dafa ñëw ci diggante kii di président Macky Sall ak Aminata Touré. Ñaar ñi nga xam ne ñaari doomu penn ndaar yi, Maram ak Birane, duñu ànd te duñu tàggoo. Donc ñu ne nag 10 ans de combat yi nga xam ne ni wax fa dëgg neex Yàlla Aminata Touré amu ci daraay profit. Waaw, nee nañ nag wax fa dëgg neex Yàlla amu fi daraay profit. Te moonte de nag bu ñuy fàttali, ndax fàtte xaju fi, ne Aminata Touré moom mi d'accordul woon ci troisième mandat bu président Macky Sall, te ñëpp ñu fi waxoon ci mbirum troisième mandat yi xam nañ ñu leen def. Ku yeboo laaj ko Moustapha Diakhaté, ñu lay nuyu bu baax, doyen Moustapha Diakhaté. Mu ngoog yéenekaay bi nee na nag 10 ans bu nga xam ne Mimi Touré mu ngi ko àndaax président Macky Sall, te wax fa dëgg neex Yàlla jàpp ñu bàyyi ñu te amu ci gisu si boppam, ndax saa su ne ñu bu leen neexee ñu dugal ko frigo, bu leen neexee ñu génnaat ko. Fu mu nekk nii nag génnaat nañu ko, def nañu ko tête de liste nationale. Yéenekaay bi si la def ak taxaw seetlu ñëwaat ba tey ci li nga xam ne rek moom moo xew ci Mountaga Sy, directeur général bu APIX. Nee nañ wax fa dëgg neex Yàlla la ñu def sabotage bi nga xam ne jot nañu ko def, li mu yàq ci ay koppar kenn mënu ko xayma. Bien bon nag ñu bàyyi ci xel bu baax, waaye it njombe la nga xam ne moom la naroon andi fii ci réewum Sénégal jëm ci ay sabotage yu ñu def si fu tolloo forêt classée bi. Ñu ngi leen di wax rek forêt classée léegi bu ñu fay agressé ñoo waajooju ñu fa doon waaj a dagg bopp bi, ay nit di fa génne di def ay sabotage. Jot na nag ñu dugg ci forêt classée boobee raxas ko ba mu set, ndax wax fa dëgg neex Yàlla def kati ñaawteef yaa ngi fay nekk. Cette fois-ci terre bi la ñu laal. Kii di Omar Gueye, xaritu Yacine Seck, ministre Omar Gueye, moom nag tontu na kii di Barthélémy Dias. Moom nee na ko wax fa dëgg neex Yàlla sa recrutement boobee nga def bee boo nga xam ne du fi jàll. Sa recrutement boobee nga def du fi jàll. Te Omar Gueye dina si ñëwaat ci biir yéenekaay bi, ci beneen yéenekaay. Ñu dem ci Vox Populi. Vox Populi lu yëngu lu nekk la ko yëngal la ko ëpp doole. Parti démocratique sénégalais nag dafa yëngu, te li leen yëngal du lenn lu dul investiture yi. Am na ko xam ne ni gàddu na ay kaakaam ak ay dëbësam wan ginnaaw Parti démocratique sénégalais, muy Mayoro Faye. Mayoro Faye ko xam-xamoon ko ci Parti démocratique sénégalais. Moom nag dafa jàpp ni 19e position bi ñu ko teg ci investiture yi du ko nangu. Moom du koo xam ne nii dañu koy sànni sa ginnaaw. Te nag
National wala liste départementale?
Est-ce que defuñu ko liste nationale? En tout cas fu mu national ou départemental, 19e position la ñu ko yóbbu. Nee na wax fa dëgg neex Yàlla moom Mayoro Faye la muy tekk ci biir parti bi ak li mu liggéeyal Karim Meïssa Wade, Karim Meïssa Wade war koo mën a trahir ba 19e position. Nee na parti bi du ci kalando, du ci saret, du ci witir. Moom parti bi Boeing la ci. Donc xal-xalaat.
C'est que Mayoro Faye, bi Ablaye Wade di investir ci lu jëm ci ñuy jëm ci élection législative bi, Mayoro Faye, c'est lui le président de la commission en charge des alliances électorales. En plus d'être le président de la commission communication.
Communication, waaw.
Parti démocratique sénégalais, moom mooy président commission en charge des alliances électorales.
Donc alliance bu ñu war a taxawal nekk.
Moom ci turu PDS moo ci war a waxtaan, à part bien sûr.
Tey alliance ak génne quoi.
À part Lamine Thiam mi nga xam ne moom lañ teg ci boppu kuréel yépp, mais c'est assez.
Donc tey alliance bi nga xam ne moo am ci wàllu.
Moo ko doon waxtaanee ci biir PDS.
Moom moo ko doon waxtaanee. Xam naa bi ñu ko waxtaanee après dañ ko jël teg ko ci 19e place, mu ne mukk ñu sa dal. Mayoro Faye kon nag moom wane na ginnaaw, nee na pare na ci li nga xam ne mooy Parti démocratique sénégalais.
C'est une grande perte pour le Parti démocratique sénégalais.
Ah, perte bu mag la.
Am na temps moom dong lañ doon gis ah.
Te du moom kese.
Moo nekkoon image parti bi.
Et depuis longtemps C'est Mayoro Faye, c'est depuis longtemps qu'il est au sein du Parti démocratique.
mooy wax.
Et président groupe parlementaire démocratie libérale également moom.
Il a accompagné Feu Ablaye Faye, notre papa, ba muy nekk d'abord journaliste NRG FM. Moom la doon àndal boobu. Ablaye Faye mooy président conseil départemental bu Dakar.
Kon Mayoro.
Donc ça fait assez longtemps qu'il chemine aux côtés avec le Parti démocratique sénégalais.
Moom it président groupe parlementaire Liberté Démocratie, xam naa dinañ si ñëwaat ci biir. Moom am na yéen kaay bu wax, moom it démissionné na.
Kan si?
Moom Mbacke Bala doo dolli beneen bi bu mag bi.
Ah.
Moom mooy jiite woon Assemblée nationale, groupe parlementaire bu PDS.
Sëñ Modou.
Waaw, moom it démissionné na.
Cheikh Mbacke Bara Dolly.
Moom it dafa jàpp ne dañu ko trahir. Man c'est que ñoom woy Abdouraas bi lañ leen war a tegal quoi.
Moom mooy Cheikh Modou, kii mooy Cheikh Abdou.
Cheikh Abdou ak
Cheikh Abdou mooy bokk gis-gis.
Ñu ngi noonu.
Mooy Cheikh Modou Bara Dolly Mbacké.
Ñii Abdou Rass bi lañ leen war a tegal, ñoom ñëpp dañ leen trahir. Ma ñàkk sama ndey, yaa ma trahir boobu.
Ah, finalement donc soit c'est Yewwi Askan Wi qui moom moo tas PDS.
Yewwi na Mayoro Faye, Yewwi na dolli menn ma.
Bon.
Donc Yewwi na leen.
Opposition peut en cacher une autre.
Keneen ku yeeweeku tamit moo di Kalidou Niass.
Moo tax man gëmuma seen démarche boobu laa gëmul.
Seen booloo boobu, coalition yi, opposition.
Démarche boobu noonu, stratégie boobu nu ñu koy woowee alliance stratégique.
En tout cas Kalidou Niass moom it war na ginnaaw.
Mais c'est vrai que Alliance stratégique là en plus.
Loolu la ñuy wax, dañuy ànd liste nationale, liste départementale, ku ne bay waaram.
Proportionnel pour dem ci
C'est que alliance boo gis dina am ay frustré, parce que dina si am ñu si gis seen bopp, am ñu si gisul seen bopp. Ñi ne gisuñu seen bopp, Mayoro Faye war na ginnaaw. Kalidou Niass moom it nee na gisatul boppam ci coalition Gëm sa bopp, war na ginnaaw Bougane Gueye Dany. Mimi Touré nee nañu choix mënta gën a baax boobu ñu def. Ka ko xam ne moo di Mouhamadou Moustapha Diagne, moom gannaaw ba ñu tànnee ki nga xam ne moom mooy Mimi Touré def ko tête de liste nationale. Li ma leen doon wax sànq, Omar Gueye nee na aucun inspecteur du travail ne signera le contrat jëm ci Barthélémy, contrat yi nga xam ne Barthélémy Dias def ko defal Guy Marius Sagna ak capitaine Touré. Président Macky Sall tey jii lay lancé la ma fi doon wax sànq keroog naan huit transfert.
Waaw.
Mais transfert cash yi ñu waroon def, jox ko ndimbal li ñu war a jox ñi koy teewoo dëgg, plus de 500 000 ci ay doomu aadama yi nga xam ne foyer yi ñu jàpp ne kon seen loxo jotul seen ginnaaw, gobar jaasi la ñuy dundee. Mu mel ni nag président Macky Sall lancement bi tey ji lay doon jëm ci koppar bi ñu leen war a jàppale, ndax nag nee nañu réew mi dafa metti.
Ban transfert nu mu tudd?
Xam naa ne wax guñu, man maa fi waxoon huit transfert keroog. Maa xalaat dañuy huit transfert ba sonn. Ah, ñu dem ci li nga xam ne moom mooy Walf Quotidien. Walf Quotidien, axe Yewwi Wallu, pourquoi ça peut faire mal? Ñëpp xam nañ ne coalition Yewwi Askan Wi ak Wallu bu ñu joxantee loxo te mu dëggu si ñoom, bu ñu demee nag Assemblée nationale, wax fa dëgg neex Yàlla, mën nañ sonal lool nag coalition Benno Bokk Yaakaar. Yéen kaay bi si la def benn taxaw seetlu. Le vrai journal dafa ñëw ci Abdoulaye Diouf Sarr, dafa mel ni daal bàjjenam am na doole lool nag ci gouvernement bi, ndax kenn du ko laal. Waa kër docteur fu mu nekk nii gis nañ ne fépp ay jàmbat la, ay scandale ci kaw scandale, mais terewul moom mi nga xam ne mooy Abdoulaye Diouf Sarr ba tey kenn laalu ko, géej gi débordewul, sagar xeeñul. Fu mu nekk daal moo ngi taxaw di liggéey liggéeyam. Bu laajee sax saa waay jékki-jékki jaajëfal ko nekk liggéey bi rafet na. En tout cas loolooy laaj. Ñu dem ci ba tey santé ak Le Dantec. Le Témoin dafa ñëw ci la nga xam ne moom mooy xeeñ si defaraatu hôpital Le Dantec. Dafay xeeñ neexul benn yoon nag, ndax nee nañu fu mu nekk nii nee nañu dañuy defaraat hôpital Le Dantec, waaye soo moyul site ba ci boppam mën nañ raser Le Dantec ba mu jekk, peut-être tabax ko feneen, mais site ba ci boppam nee nañu am na ay indien yu nga xam ne nii teg nañ ko bët. Teg nañ ko bët fu mu nekk nii, te noo nee nañ avec la complicité de courtier d'État.
Xam nga lii nii taxaw di ko wax ci Taxaw di ko wax ci am réew sax.
Ngir Yàlla Le Dantec. Ngir Yàlla, Le Dantec foofu nekkoon.
Te yow nga ni da ngaa bëgg Sénégalais yi fal la nga nekk député à l'Assemblée nationale, nga taxaw di seetaan li ñu koy wax ci am réew.
Wax fa dëgg neex Yàlla, Le Dantec googu de fa mu nekkoon nañ ñu ko fa sampaatal rek.
Dëgg dëgg.
Bu ñu ko rasé ba mu setaat it, nañ ko yëkkatiwaat rek.
Dañ ko fa
Waaw, fa dëgg ngir Yàlla jàpp leen ci rek. Le Dantec fa mu nekk gëw ma ne xam nga fa dafa placé nag.
Ba ci Bu placé pour ñun la placé.
Bërëb ba dafa placé. Pour ñun la, ñun askan Ñii di faju.
ñun la placé. Sénégal ñun ñuy faju ñun waa Sénégal.
Waaw, donc ngir Yàlla boo leen ko rasé rek tegaat leen ko fa. Sud Quotidien dafa ñëw ci alliance Yewwi Askan Wi Wallu contre président Macky Sall. Opposition nee nañ opposition fu mu nekk joue le coup KO, ndax nag ñaari coalition bu ñu demee ba si législative bi ñu gagné leen, lan lay signifier? Lan lay signifier? Foo xam ne nii Abdoulaye Wade mi ngi sa, Khalifa Sall mi ngi fa, Ousmane Sonko ngi fa, yeneen ci ay kàngam ñoo ngi fa, ñu dem ci législative bi ñu daaneel leen, loolu lan lay signifier?
Ban ki moo wax loolu? Babacar Fall.
Sud Quotidien moom moo ko Babacar Fall bu GRADEC, expert électoral.
Il a bien vu.
Xelam nag Analyse politique la.
moom dong moo gis yëf yi nag.
Moom bu ko waxee, c'est parce que am na fu mu ko teg.
Moom dong moo gis yëf yi.
Les termes du deal, ndekete bëgg ngeen xam yéen fan lañ waxtaanee Yewwi Askan Wi ak Wàllu Sénégal. Ndekete waxtaan bi yëpp mu ngi dooree sa Doha. Karim Meïssa Wade moom fa mu nekk la doon négocier sa Doha. Xam nga ñii fu mu nekk ñii dañuy daw Dubaï, ndax koo ne kañ dem Dubaï mu ne merci, boo doon may béy sax ñu ne merci, mais moom sa Doha ga mu nekk fa la doon lijjantee li nga xam ne moom mooy négociation yi si digganteem ak Ousmane Sonko ak ña nga xam ne mooy waa Yewwi Askan Wi. Foofu la accord bi amee, accord bi ñu signé ko ak diggante Mamadou Lamine Thiam bu Parti démocratique sénégalais ak Khalifa Sall ba ci dimanche si guddi. Jàppale ni ñu ngi nekkoon ci li nga xam ne moom mooy waxtaan bi. Lan moo tax nag Bougane Gueye Dany gëm sa bopp mënul ànd ak
Dafa am front. Nga ne Bougane.
Bougane Gueye Dany ani lan moo tax mënul ànd ak Yenn responsable politique yi, ndax ku nekk ñëw na waxtaan ak moom pour ànd ak pour bu boole ko ci coalition. Mais ani lan moo tax Bougane Gueye Dany manul ànd ak ñi nga xam ne moom mooy leader politique yooyu? En tout cas yenn kaay bi def na ci taxaw seetlu: impossible accord entre Gëm sa bopp et plusieurs coalitions. Ndax ku nekk nag wax na ci, ku nekk wax na ci. Te les locales yi ñu génne, bu leen fàtte ne ëpp na 100 000 voix, 121 000 voix am na ko. Donc moom jàpp na ne moom mooy troisième voie politique fii ci réewum Sénégal. Bu ñuy wax politique, nee nañ kenn mënatu ko fee génne. Donc loolu tax na mu pesé, moom jàpp na loolu. Te nag waa Yewwi Askan Wi, waa Wallu, ku mu ci manti doon it, moom dafa jàpp ne peut-être moom bu fay dem it dafa am nu mu fay demee, kenn du ko soofantal.
Wallu.
Comme Mayoro Faye li muy bañ ñi def ñu def ko clando, moom loolu lay bañ. En tout cas loolu bokk na ci ay ref li nga xam ne moom moo tax nanguwul dem ci yenn ci ay coalition yi.
On dit que la démission de Kalidou Niass, c'est également la même chose que ni Mayoro démissionné fële, parce que fañ ko tegoon ci ba ñuy def investiture yi,
Liste biñ ko fi ñu ko dugaloon,
fa position buñ ko joxoon.
clando lañ ko defoon quoi.
Waaw, exactement.
Parce que tamit investiture yi, coalition ba am na ñoo xam ne ñooy clando yi.
Donc source A boobu nga génn noonu, bëggoon naa xam front pur bi ci biir Yewwi Askan Wi.
Aja ñu dem ci alliance stratégique avec Wallu Sénégal, une fronde à Yewwi Askan Wi.
Waaw, lu ñu wax.
Parce que nag dañu jàpp ne ñenn kese ñi nekk ci bopp bi, Khalifa Sall, Déthié Fall, Ousmane Sonko, ñoom ñoo daje seen daje defar seeni liste. Am ci ñu nga xam ne nag mer nañu si, parce que démb am na yéen kaay yu si ñëw dikkaat si, nee na ñu ñooñu ñoo daje def seenub liste, tànn ñi ñuy tànn, investir ñi ñuy investir. Donc mu commencé am ay fronde si biir. En tout cas am na ñu si gisul seen bopp foofu tamit. Waaw, am na ñu si gisul seen bopp tamit ci li nga xam ne moom mooy investiture yi. Sànq maa ngi doon ñëw ci ñu dem ci Le Soleil. Le Soleil dafa ñëw wax lu am solo, sabotage bi nga xam ne moom moo am. Wax fa dëgg neex yàlla, bu train bi nga xam ne buñ ko saboté, njombe lu nekk xaj na ci, lu nekk xaj na si. Tey ay sénégalais, buñ ne ay sénégalais lañu te di tay la bakkenu ñenn ñi, wax fa dëgg neex yàlla, nañ ci bàyyi xel. Mais sene waxuma la sax ay câble ñu ci, mais gis nañ fi ay égout kubéer ñu ci daan def fii ci Sénégal, da ngay gis ñoo xam ne dañ koy sàcc di yóbbu. Tey nag fii lu teer bii ay câble lañ doon rëcc di ko yóbbu, boo xefee ñu jaay ko, ñu dem di ko jaay. Nañ waxante dëgg, li nga xam ne teer bi nga xam ne balaa muy daw ñu sonn nañu, di coow nañu ko bu ne mu naroon nekk feeraay fii.
Ba léegi sonn na.
Sénégalais wax ba sonn, mu commencé daw, yéen ngeen di rucc ay fil ak ay câble di ko jaay. Nañu waxante dëgg. Tremblement de terre la ko
Te mënut a fay borom ba léegi.
te mënta fay borom ba léegi. Ah, te naru ko fay tamit, parce que bu fekkee at mi li
100 jours 3 milliards. Nga war a fay 40 milliards. 100 jours yi 12 milliards, kii un an bi 12 milliards.
Waaw, nañ waxante dëgg.
Moo teer kañ lay fay boppam?
Le Quotidien, acte de vandalisme sur le tracé, mu ngoog terre des câbles sectionnés entre Kër Mbaye Fall et Yëmbal, moom moo causé woon démb perturbation bi ñu bëri gis nañu ko si. Barthélémy Dias moom, Omar Gueye mi ngay defanteex moom ndax jëm ci li nga xam ne moom mooy wàllu recrutement bi. Ñu jàll ci li nga xam ne moom mooy l'entente de tous les dangers pour Benno Bokk Yaakaar. Entente la ba nga xam ne nii bu amee réussite, mën nañ wax ne dinañ faagaagal waa Benno Bokk Yaakaar bu fekkee am na réussite. Aar Sénégal Bokk Gis-Gis Liggéey, ñoom jàll nañ ci contrôle bi, mooy Birahim li ñu doon wax sànq. Aar Sénégal Bokk Gis-Gis bu Pape Diop, mën nañ wax ne am na expérience politique, parrainage normalement waruñu ko si mën a téye. Ki nga xam ne moom mooy Aar Sénégal, ñoom Thierno Bocoum fu ñu nekk ak ñeneen ñi, ñoom it jàll nañu. Am na si ñu nga xam ne nag mooy ñi ñu téyegum pour le moment, am nañu possibilité rocci dugalaat ngir defaraat si seeni signature. Gaw ma ne nag dinañ mën a am, dinañ fi téye ay nit ci wàllum parrainage. Peut-être dinañ wax ne demal defaraat rek. Ana Maam Wade, alkaali Massamba borom jam-jam ya sa gànjool. Président Abdoulaye Wade nee nañu Wade tête de liste à 95 ans, tête de liste à 95 ans. Ñëpp xam nañ ne Abdoulaye Wade même buy am 100 at sax, ah, politiquement bu dikkee Sénégal léegi ñëpp xam ne dikk na. Politique balaa muy neex dëgg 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 fii ci réewum Sénégal, Abdoulaye Wade dafay wàcc AIBD di daw nànk, Sénégal yi di ko topp ba biir Dakar. Loolu moom rek moo ko fi am. Bain de ful boobu noonu moom rek moo ko fi am. Alkaali Massamba Mayoro Faye, Cheikh Mbacké Dolly.
Bis bu Macky folle ko woon am ko. Sénégalais moo bëgg ku ñu folli.
Sénégalais si boppam ñoo góor gi dolli ñu, góor gi doole doyaluñu.
Yàlla xam na.
Sénégalais ku ñu folli rek ñu naan namm nañ la borom autoroute.
Sénégalais moo bëgg ku ñu folli. Yéen Macky Sall bi mu faloo 2012 ak léegi dundagul na fi benn coow bu mel ni coowal monument de la Renaissance africaine. Mais sénégalais fàtte nañu ko.
Bilaay walaay. Léegi Mayor
Ku follee ko doon buur.
ñu jeexaleex Mayoro Faye. Mayoro Faye kon coalition Yewwi Askan Wi, Aïda Mbodj moo nekk deuxième sur la liste proportionnelle, moo topp ci ginnaaw Ousmane Sonko. Respecté nañ parité.
Mayoro Faye. Mayoro Faye moom, wax fa dëgg ne 19e place lañ ko def. Mu ne: je tourne la page du PDS, Karim Wade m'a trahi do ak li ma ko liggéeyal lépp, tey ji lii la ma teere, lii mooy añ bi tey. Wet Cheikh Mbacke Dolly nee na le PDS mooy m'a trahi, entre eux et moi c'est fini. Donc PDS moom it yëngu na, te lu yëngu lu nekk la ko yëngal a këpp doole la leen yëngal moo di législative yi. Kon nag Yacine, su dee soob na borom, 8h02 moo jot.
Moom moo jot, nañ jàll.
Ñu jox rendez-vous gars yi kon ëllëg ci yeneen yéen kaay. En attendant, El Hadj Mouhamadou Mansour Diop, le député du peuple, borom investiture yi nga xam ne ñëpp moom la ñuy xaar ñu investir ko, mu ñëw ci titre journal.
Atte ñi violé waate ak ñi rey ay nit la ñuy atte ñi dagg fil yi nga xam ni mooy fiilu terre bi. Loolee di kàddu yi Mountaga Sy bu ñu leen jàppee, ndax acte criminel la ko tudd.